Fi ngeen teg seen sëriñ si daa ëpp. Mën naa mu am ñu ko teg fa ëpp de, ndax loolu leeru ma. Waaye yéen moom, fi ngeen bëgg ñun ñu teg fa suñ sëriñ si ak di ko doxee ak suñ kilifa yi, noo lànk tey, noo lànk suba, noo lànk ginnaaw suba, duñ ko def. Ndax yéen ci seen jëm bopp defu leen ko ak seen i kilifa ba di ñu ko defloo ak suñuy kilifa. Yéen a ngi jël seen i kilifa teg ca kaw di kopp koppal. Ki gën a tuuti ci seen kilifa yi bu génnee, sëriñ bi ngeen koy woowe, sëriñ bi. Ñoom dañoo jàpp ne nit ñi dañoo xamut arab. Boo nee sëñ diw, ñu ne la ab sëriñ amut lañ lay wax. Léegi Alpha wax, ñu ne la Cheikh Alpha. Mooy Cheikh Alpha mooy lan? Cheikh Yunus mooy lan? Cheikh na docteur mooy lan? Mooy sëñ diw rek. Kon li ñuy dégager moom la ñuy encaisser. Moo tax damay wax à chaque fois, yéen ñi nga xam ne ay sufiyanke ngeen, ngeen ubbi seen xel yi. Ñii dañuy politique. Mboolem li ñuy dégager dañ koy encaisser. Seen tarixa lañ yor di ko doxal. Buñ bëggee organiser programme, dinañ ko kopp koppal ba méngale ko ak l'islam, maanaam ba wut aw tur, jéem a bëlëfe nit ñi, daal di teg. Bu dee dañuy encaisser seen boy, buñ nee addiya, dañuy xam ne nit ñi dañuy comprendre, dañ koy tuddee waqf, defal seen ay condamné, sol seen i yóbbu leen Grand Théâtre, vide leen bañ jeex, bàyyi leen. Bu dee programme lañ am, dañuy dugal seen ay numéro Wave, ga Wave bu retiré booy yëpp seen Wave, dem toog fu ñu koy def ñoo xam. Léegi nag bu dee lenn lu bokk ci tarixa, seen sëriñ si dañ leen di nax. Tey fi ngay xamee ne si ci ak ñàkk a maandu, te nee na ñoom ñun xamuñu luy maandu de. Ki gën a tuuti ci ñoom doon deferut iji, boo ko tuddee lu ñuy wax cheikh bi, yéen ñëpp dégg ngeen ko, Cheikh Alpha, Cheikh Yunus, Cheikh nangam, Cheikh nangam, Cheikh nangam, mooy seen diw rek. Waaye xalifa général boo fi tudd, jàpp nañ ne buñ ne sëñ Muntaxa dañ koo dara jaal, dañ naan Muntaxa Mbàkke, Mbay Si Mansour, Mahi Ñas, Booy Bas, nangam sangam. Nga xam ne ñoom jàpp nañ ne buñ ne sa comme ni yéefari Màkka yi doon def ak Yonent bi sallam, nga xam ne ci dañ daan jaar ci digg tur ak di ko woowee ay muzammam ak ay ab kaahin la ak nangam. Jàpp nañ ne buñ ne Muhammad Rasulullah sax dañ koo dara jaal ak di ko sàllalu, di wax wax ju ñaaw. Xarfan bi xarfin seenu doxalin ñoom ñii ni ñuy doxee, waxuma ay yéefar ngeen de, waaye dama ne xarfan bi xarfin doxin woowu la ñuy dox. Te loolu li tax muy am ci doomam mooy ab weddikat borom day dem ba day yàq sa xol. Beneen bi mooy buñ nee maandu, nee na ñun xamuñu lan mooy maandu. Aha kay, xam nga lan mooy maandu? Mooy ngeen affiché téere docteur Ahmed Lo bii tudd Taxdisul Asrar, ngeen ne tey dañuy def spécial téere docteur Ahmed Lo bi ngir daj ci li nga xamante ne nii moo dul noonu. Du ngeen ko def ba ilaa yawmi diin. Wala kenn ci seen kilifa yi ngeen affiché ab téereem ne samedi ci ngeen di live. Pourtant yéen a ngi live ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ay téereem, live ci Sëñ Touba, Cheikh Seydi Hadji Malick, Cheikh Ibrahima Niass. Chaque jour ngeen ne da ngeen di daj, waaye kenn ku bokk ci yéen du ngeen laal daraam. Lu mu wax rek baax na. Buñ leen sëkkatalee laaj, ngeen ne seen yoon nekku ci. Waaw, nan la sa yoon di ñàkk nekk ci docteur Ahmed Lo? Doo ko dégg kenn ku bokk ci ñoom, ci seen kilifa yi la ko tàmbalee ca kaw, ay amut Muhammad ibn Abdul Wahab, Ibnu Taymiya, seen mboolem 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 seen kilifa yi, doo ci gis benn bés boo xam ne wahabis dañ leen di affiché ne tey jii dañuy dajji téere sàngam bii. Te moo ne li ñuy gis ci téere yi ngir ñàkk koo comprendre, lu ko triplé mu ngi ci seen biir téere yi, waaye duñ ko mos a wax. Koo ci posé question sax ci docteur Ahmed Lo mi, xam nga lu mu lay wax? Sama yoon ne ko ci, dañoo ànd ak moom ci Yàlla ak yonent bi, su jàddee dañ ko fi bàyyi. Loolu dañ koy wax nii rek, waaye duñ ko affiché mukk mukk. Te pourtant ñu ngi affiché Sëñ Tuubaa, di affiché Cheikh Seydi Hadji, ndax loolu ak maandute la. Looloo tax ñu naan leen ak maanduwu leen. Ñaareel bi ci topp mooy ni ngeen di xoolee lu bon di ko wax, di ko wax ba àdduna bépp di ko dégg. Su lu baax amee, comme yéen lu baax yombut ci yéen, ngeen mën a apprécier, waaye ku dut apprécier mënoo joxe ay conseil. Kon yéen sufiyanke yi laay waxal, ñii kaw ba suuf li ñuy wax lépp dara du ci dëgg, dañuy fen. Barke Alxuraanu karim, dañoo am ay sëriñ nekkoon nekk ku fi génn dañuy ànd ak moom di ko yuuxu naan allahu akbar, di wax ci kaw, di ko kopp koppal. Ñii di leen def ay profil, ñii tudd doomu Alpha, doomu Ismaila, doomu nangam. Kenn ku ci jur sa morom amul, waaye bëgg guñ leen bëgg a tax ñu di leen def ay doomu. Kon yeewu leen te muus. Ñii ab tariixa lañ yor di ko doxal num leen soobe ñu di ko doxal. Képp koo xam ne dégg bokk nga ak ñoom dégginu lislaam, seen xarit nga ak noo mën a mel. Waaye képp koo xam ne juyoo nga ak ñoom, doo nit ku baax. Loolu nag boo ci muusee da ngay xam ay sëriñ lañ yor, ab tariixa lañ yor di ko doxal nu mu leen soobee, di wormaal seen kilifa yi comme yéen ni ngeen wormaal seen kilifa yi. Lenn am mooy cër bi Yàlla joxe moom jox na ko kilifa yi, dañ cee mënu dara. Loolu nag moo leen jàpp. Kon faaw ngeen muus te comprendre gars yi dañuy def ay marketing rek. Ñii la ñenn ñi dañuy politique, ña ca kaw dañuy noos di noose booy yi.